Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp dañu seetaan ci seen chaîne bi la di Jant bi TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan sunu Borom boole nu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ku tedd ki Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mboolem ay naalam ak yéen yi mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu yeggale ko jàmm. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono ji tembe noo ngi ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab, di bés bi nga xam ni moo di bésu Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasul, di bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak gane jamonoom, waral tey Touba nekk selebe yoonu mboolem jullit yi, waaye rawatina itam taalibe Cheikhul Khadim yi. Wàccaayu màggalu Kazu Rajab googi la nag, ni ngeen ko xamee, seen site bi la di Jant bi TV di ci ànd ak yéen ci di leen gàttandoo li nga xam ne moom moo di màggal gi. Mbokk yi, ngir gàttandu bés boobu la nag waral tey ñu agsi ba fii ci Ndaamaatu Guy Tukulóor, ci kër jenn jàmbaar koo xam ni ku tudd yoonu murid tudd ko, muy Serigne Cissé Fall, nekk jàmbaar joo xam ni moom itam moo ko faral di waxee, ku ne xam na ko ci yar ak jàng ak jàngale, waaye itam ku nekk itam xam na ko ci lépp loo xam ne rek luy jëmale yoonu murid kanam ba ci ab taxawaay. Mu mel nag buñ ne Serigne Cissé Fall itam xel dem ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab, ndax bi ñu agsee ci daara ji gis nañ ni tubaarkàlla bokk yi bàyyi ko nañ fu nekk ñëw fi ànd ak sëriñ bi ngir na ci li nga xam ne moom moo di wàccaay gi. Waaye nag jamono ji tembe itam noo ngi nag fii nga xam ne tey mën naa ni moom moo di waañ wi nga xam ne fi la lépp di xewee. Waaye li ci gën a am solo nag mbokk yi mooy bu ñu nee Serigne Cissé Fall, ku nekk xam na liggéey bu am solo boo xam daf koy def ci màggal gi, te mooy di togg ay bernde yoo xam ni daf koy jébbal njabootu Cheikh Mahamadul Fadel Mbàkke gi. Bernde yooyu nag mooy suñee lii nga xam ni yéen a ngi koy gis, mu doon liggéey boo xam ni liggéey bu yéeme la, boo xam ne mën naa ni Sénégal ba Sénégal daj moom rek lañ mos a gis ci jëmm joo xam ni yaa ngi def taxawaay bu am solo boobule. Loolu nag mel na ni bëri na tey mbokk yoo xam ni biñ ko gisee yéemu nañ ci liggéey bi ak taxawaay bi, waral ñu nit ñu yëkkati sunu jéego dox ñëw incha Allah fas yéene ànd ak mbokk yi ñu fi fekk lu aju ci liggéey boobu ngir leeral ko mbokk yi nga xam ne ñoo ngi koy gis te xañ na xamuñu nu mu demee. Su ko defee mbokk yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi, ñoom itam ñu indi ñu ay leeral ci liggéey boobu nga xam ne Sëriñ Cissé Fall daf koy amal, te moo di defar ay suñeel ba mu mel ni nga xam ne tubaarkaal noonu lañ ko bëggee, jox ko njaboot Cheikh Amadou Fadal gi. Ñu ngi ak jëwriñ Sëriñ Libaas Fall ak ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Mam Mor Mbeng. Ñoom di ay jëwriñ yoo xam ne kon ñoom la ñu fekk tey ci bërëb bi, ñoo fas yéene leeral bokk yi li nga xam ne moom moo di liggéey bi ak la caaju. Kon sëñ Libaas, kon ñu jox la kàddu gi incha Allah nga nuyoo ak bokki internet yi ñuy seetaan ci Jant bi TV. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Yéen waa Jant bi TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen ab liggéey, di siyaare sunu sëriñ, Sëriñ Cissé Fall bëgg fàllu, ñu di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi te guddal aw fanam, te suñu Borom guddal ak njabootam aw fanam ñoom ñëpp, suñu Borom defal ñu tawfeex. Di siyaare xalifati murid tariixatil am di Seex Mouhamadal Mountakha Mbacké, di ñaan suñu Borom yàggal ko te wéral ko. Di siyaare sëñ Moustapha Guèye Yerwaay, di ko ñaanal moom tamit fanu guddi, di jëwriñ suñu sëriñ, di nit ku baax koo xamante moom tamit barki di moo njaay rek lañ jógee Yarwaay ci màggal gu am solo gum doon def, ñu di ko siyaare, di ko jox wàccuwaay, di siyaare sëñ Lamine, sëñ Bas, di siyaare waa kër ga ñëpp ak mboolem taal bi yëpp, di leen dax bismillah bismillah.
Jërëjëf sëriñ Libaas. Kon xam naa dañuy ubbee waxtaan wi rek balaa ñu ñëw ci jëwriñ sëñ Maam Mor. Mel na ni yow yaay jëwriñ liggéey bi, yow la ko sëriñ bi dénk. Bañ doon fàttali tey liggéey bi nga xam ne tey sëriñ Cissé Fall mi ngi koy amal, muy liggéeyu suñee li nga xam ni tubaarkàlla daf koy defar ba mu mucc ayib, màggalu Kazu Rajab gu ne mu toll ci ay junni junni mu koy jox njaboot Cheikh Amadou Fadal. Lan mooy cosaanu liggéey bi?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Cosaan li yàgg na, yàgg na lool, ndax murit moom bu dëggee rek ca dëggulu daa war a doon koo xam te jàmbaar lay doon. Ba tax na liggéey bi yàgg na lool ay at. Wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yow, ci sama loxo la tàbbee. Bi muy commencé ba nim assi fii mu assi, comme ñu fekk ñu ci rek. Ah, wax dëgg Yàlla, ci sunu loxo la tàbbi woon. Di siyaare sëñ Mamor mii nga xam ne moom tamit ren Yàlla dimbil na ko mu fekk kook ñun. Doon jëwriñ ju yanj joo xamante moom tamit nit la koo xamante ku bëgg lu baax la. Moom daanaka bi mu ñëwee rek sax laa xaw a gën a feex tuuti rek. Waaye moom wax dëgg Yàlla lu bari sax moo ma ci xaw a dimbali ren. Ñu ngi koy nuyu moom tamit, moom sëñ Mamor ak gaa yi mu àndal ñëpp. Ak waa daara ji, di siyaare sëñ Fallou Gueye ak sëriñ Ahmadou Fall taawam sëriñ bi, di siyaare soxna Fall bu ma tuddee ñoon dina yóbbaale njaboot gi yëpp. Waaw, cosaan li nag sëñ bi yàgg na. Ndax yoonu murit moom moo mel noonu, lu baax kenn du ko jàpp di ko bàyyi. Rawat na am murit. Li yàgg na lool, sëriñ bi bi mu ko dalee def yàgg na. Yaakaar naa ne ñu baree bare ci koñ bi xam nañ ko. Ak dëkkandoo yi, xanaa internet bi ñoo ci yéex a jot léegi rek. Waaye yàgg naa, yàgg naa jàll.
Xanaa ren la Yàlla dogal mu xaw a yaatu ci fes ci internet bi. Waaye cosaan li yàgg na. Cosaan li nag du dara lu dul saa bu Kazu Rajab dikkee rek, sëriñ bi dafa xër ci sëriñ bi ba nga xam ne moom ndeysaan lépp lu muy def rek day bëgg mu ñoŋ jëm kaw. Moo tax daanaka lépp loo xam ne dagan na ci yoonu murit ci lu ñuy jëfandikoo, du ci xeeb dara. Moom liggéey bi yaatal na ko yaatal goo xam ne xeebu ci nag, xeebu ci gileem, xeebu ci xar, xeebu ci bëy, picc ak lépp ak kinaara ak lépp lu mu am dana ko ci def. Suñel daa nekk loo xamante ni bi dafa jaaxal ñëpp ndax day cosaan lu bees ci yoonu murit. Moo tax xam naa ne moom réew mi yëngu. Sonal ñëpp, jaaxal ñëpp. Waaye moom sëñ bi moom da di murit moo tax. Day murit boo xamante ni moom daal ak muritam moom danoo yéem sax ñun ñi nga xam danoo yar. Danoo yéem ndax lii ñun it wax dëgg Yàlla donte ay ndaw lan ci moom lañ ko njëkk a gisee. Waaw, waaye cosaan li yàgg na lool. Cosaan li yàgg na lool.
Ñaata at nga ko mën a takk bi ko sëriñ bi def dalee def ak léegi boo ko doon xayma?
Waaw, xam naa nag ati moom mën naa ko bañ a jàpp. Waaw, waaye nag mi ngi bëgg a yàgg daal. Yàgg na lool.
Macha Allah.
Yàgg na lool.
Mu mel ni suñeel dafa nekk xeetu rab woo xam ni xaj na ni ñu koy faral di waxee doonut loo xam ni maanaam lu neex a gis la, ndax mel na dafa am ay waxtu yu ñuy génn, am itam fu ñuy làqatu ci yenn bërëb yi. Nan ngeen di def ba jot ci li nga xam ni moom moo di suñeel yi, ba mën leen a jot ba mën ci am ay junni junni, maanaam loolu liggéey boobu nan ngeen ci taxawee ba tey man mën a dajale lu toll noonu? Loolu it bokk na ci li jaaxal bokk yi.
Waaw, loolu yëngal na réew mi, waaye nag ab murit bu ko suñ borom bu ko ab sëriñam liggéeyloo, moom mi ko liggéeyloo moo koy dimbali ba mu am xam-xam ci li muy liggéey. Ba tax na ñun ñii di ndaw ñi yaroo ci daara ji, ñun la Yàlla baaxee ci ndigalam. Saa bu at mi dikkee rek leen koy rëbb sax du mat une semaine.
Li ngeen di rëbbee suñeel
du mat une semaine, nga gis ne boo ko caméra day jaaxal monde bi.
Waaw.
Waaye ñun moom ni ñu koy xamee du yàq dara ci programme ab daara ji.
Waaw.
Dinañ jàng ba wàcc.
Waaw.
Marax.
Waaw.
Daal di dem reer ba regg.
Waaw.
Waaxu ndànk dem uti ko.
Waaw.
Ca duñ yàqal kenn fenn dara.
Waaw.
Duñ yàqee fi kenn.
Waaw.
Ut ko ci sutura, ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Andiwaat ko ca andi woo xamante ni buñ koy ñëw, boo nu gisee da ngay xam ne lii moom jàmbaar da nga ko mën a wuti, waaye nag jàmm ndimbale suñu borom mooy tax nga mën ko am. Ndax suñel bari na ci doomu aadama yoo xam ne ñemewuñu ko, ndax xamuñu ko.
Dëgg, bëri na, bëri.
Waaye ñam la woo xamante ni bi ñam wu jafe ci ñam yi la. Waaw, waaye ñam wu bari kiimaan la it ci biir kiimaani ñam yi. Ndax suñel yeneen mbir ci ne. Maanaam du jàpp gi rek mooy coow li.
Waaw.
Du lekk gi rek mooy coow li.
Waaw.
Waaye yeneen kiimaan, waxuma boo ko jàpputoon, boo ko lekkutoon, defoo ko dara rek, waaye nga jàpp ko rek, am na yeneen mbir yu bari yu ci ne. Moom suñel. Ba tax na suñel moom daal law la cat na ñuy ñaan Yàlla gën koo yàgg di ko fekk rek, di mën a andi ay suñel bu baax a baax.
Wax nga ni guddi ngeen koy wuti, ndax wuti gi lu yomb la? Ndax ni ma la ko waxee léegi, doon na rab boo xam ne ak génnam yenn saa yi rek ngay gis par benn par ñaar, ngir nga gis ñett yu dajaloo sax day jafe. Ndax kon wuti ñu dana yomb ba tey bu ngeen demee rëb bi mën a ñëw indaale lu bëri? Loolu itam lu mat a lijjanti la.
Waaw, rëbb bi dana yomb ci ñun. Ci ñi nga xam ñoo ko baaxuut. Ñun am nañ ci xam-xam. Xam-xam bu leer boo xam ne képp koo xam ne tey buñ la yeewoon minuit ne la dañ cee bëgg 10, da nga mën a andi 20 bala 100. Waaw, yoo xam ne yow du yàq dara sa guddi, da nga mën a dem rëbbi ko andi ko, daal di nelaw say nelaw.
Xanaa da ngeen di xam point yi ñu nekk, yi ñu gën a bëree, wala da ngeen di Place yi, waaw.
Dañuy xam place yi ñu nekk. Suñel boo koy wër, wër ko fu am gerte.
Fu am gerte.
Suñel gerte lay dundee. Boo koy wër, wër ko fu am gerte.
waaw,
Fu mel ni dàgg yi.
Waaw.
Ak fu ñuy walee wala fu ñuy ràkkale.
Waaw.
Yu mel noonu.
Waaw.
Moom loolu mooy ak dundam. Kon suñel ak dundam moom barkeel na.
Waaw, waaw.
Lekk gu sérieux lay lekk.
Waaw.
Waaw, gerte mii rek.
Waaw.
Moom lay dundee.
Waaw.
Ba tax na saa buñ koy wut, ci dàgg yi lañuy dem.
Waaw.
Saa bu fa demee moom, waxuma la benn, waaye mën nga faa jàpp 100.
Mën nga faa jàpp 100.
Yow boo koy wut ca yànj.
Waaw.
Mën nga faa jàpp 100.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, muy la am solo. Kon xam naa damay wëlbati kon ñëw ci jëwriñ sëñ Mamor. Su ko defee sëñ Mamor, defe naa dégg nga ni ñu ko ki nga xam ne moom moo di sëñ Libaas jëwriñ leerale. Léegi man dama lay jox nga nuyoo ak bokki internet yi ñuy seetaan ci Jant bi TV. Ba tey am na yenn leeral yoo xam ne incha Allah di nga ci dikk ak bokk yi, waaye balay boobu ma jox la rek nga nuyoo, su ko defee ñu daal di dugg nag ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi.
Baax na, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, yéen mbokk internet, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Di jiital nuyu bi Serigne Mountakha, di ñaanal borom bi yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu Serigne Cissé Fall mi nga xam ne mooy suñu Serigne, nekk Serigne bi nga xam ne am yërmande si ndongo yi, nekk suñu waay, nekk suñu xarit, nekk suñu lépp, nekk koo xamante ni moom Serigne bi rek ko ñor. Ñu nekk moom xam nañ dara te dañuy nàmpatal si Serigne bi. Day dem ba xam ne ñun dañuy nekk ak moom, dañuy dem ba xam ne Serigne bi rek ñuy ñor, loolu Serigne bi ñoruñ. Moo tax daal di nuyu ñëpp, di baal àq ñëpp daal, te xam ne Serigne Cissé Fall moom lii muy def nii dina jaaxal ñu bëri.
Dëgg la, jaaxal na ñëpp.
Waaw, dina jaaxal ñu bëri. Ñun ñi nga xam ne dañoo nekk moom sax te di ko wuti.
Waaw.
Parfois dañuy jaaxal.
Jaaxal na leen.
Waaw, moo tax daal comme maa ngi dégg sànq nga ne signal yi.
Waaw.
Comme bu ngeen koy wut ba xam dana yomb si yéen, dina yomb si yéen.
Wutin bi, waaw.
Wutin bi.
Lu jaaxal gaañe la, nu ngeen di def ba dajale ci ay junni?
Loolu Mbiru sëñ bi la.
waaw.
Ki ñu koy expliquer mënu koo xam.
Déedéet.
Ki ñëw fekkee fi ñu koy defee mënu koo xam. Ki jógi tànkam rek.
Waaw.
Daal di dugg.
Waaw.
Dem ci ndigalu sëñ bi moo ko mën a xam.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy rëbb sax.
Waaw.
Man damay dox ba si yàgg ma yéemu. Ndax damay dugg foo xamante leer na ma lii bu doon sama coobare bopp du ma fa dugg te du ma am benn exactement comme du ma am benn xel ñaar pour dugg fa.
Waaw.
Signal la nag parfois ñu rëbb. Jàpp ay 111.
Ci genn guddi.
Si genn guddi 112 dem si guddi bi ñu rëbb ji yaakaar naa jàpp nañ 180 nangam. Lañ jàpp ndax yaakaar naa man moom bokk naa si ñi nga xam ne ñooy mujjee ñëw.
Waaw.
Buñ ñëwee tamit dañuy ñëw 3 heures, dañuy ñëw 4 heures. Buñ ñëwee tamit heure bi ñu naan yeewu di jàng la ñuy yeewu te duñu yàq dara suñu njàng. Buñ naan yeewu 7 heures, 7 heures boobu dañ koy yeewu. Buñ naan yónni 6 heures, 6 heures bi dañ koy yeewu jàng suñu njàng te doo jeexoo ci maam te du la jaaxal. Ndax man xam naa dara, man mii ngay waxee ni démb 5 heures laa tëdd.
5 heures du matin.
Te mën naa continuer nii ba suba waat. Te tey bu waroon rëbb damay rëbbaat, du ma wàññi dara.
Loolu mbir a ngi ci.
Ndax ñun ñi nga xam ne dañ koy faral di rëbb moom bu ñu rëbbalawut. Waaye ñun buñ koy rëbb sax suñ coobaree bopp. Weñ yi mat sax pour ñu am ko day jafe.
Ah, nga xam bu ngeen koy rëbb nii rek ci loo xam ni du ci programme.
Suñu programme, xam nga ñun dañ koy bëgg yenn saa ndax ñun miin nañ ko. Dem di ko rëbbi.
Waaw.
Di soxla ndaw gi yool di ci noonu, xam nga ndongo moom loolu day nekk objectif am.
Ah, bu dul màggal gi da ngeen koy.
Bu dul màggal gi.
Ci daara ji.
Waaw.
Waaw.
Suñu jëmmi bopp.
Waaw.
Waaye ñun buñ koy rëbb rek, ñu dañuy seetlu ñun pour ñu am ver rek dañuy jaaxal. Waaye moom sëñ bi saa su ne damaa soxla. Guddi googu moom yaay bañ. Yow dagaana la lii laa bëgg rek. Man dama koy def.
Ndigal la.
Suur bi ma njëkkee demee rëbb bi mu ñu waxee ndax bi weeru kasu tere la commencé nañu rëbb.
Bi Kazu Rajab bi teroo.
Waaw, bi tere weeru kasu ndax ren da koo tere rëbb, waaye dañ ko laan rëbb ci ay bis.
Waaw.
2 jours lañ rëbb.
Waaw.
Am lu ëpp 3000. Bi ñuy rëbb suur boobu dama ne damaa dem ba ci yàgg. Sama xel dem ci ndax daa am benn PC bu ma doon def, sama xel dem ci 60.
Waaw.
Ma ne tey yàlla naa jàpp 60 signal ci barke sëñ bi dagan nag barke alxuraan bi ma ñëw 67 laa indi.
65 nga indi.
Bi si topp ma ne dama maa ngi jëm ba fii ba raay ba.
Waaw.
Boobu maa ngi jëm raay ba ndax ñun dañuy jugee fii dem ba Darou Salaam.
Waaw.
Dañuy dem ba raay ba.
Waaw.
Dox bi sax dañuy jékki-jékki rek ñu ne fii fan la, ñu ne fii nangam la.
Waaw.
Ñu ne waaw gaaw na de.
Waaw.
Ma ne tey moom bëgg naa 102.
Waaw.
Bi may ñëw indi naa 102 sur boobu.
C'est Dogu.
Barke sëñ Bamba. Bi may ñëw bëgg indi naa 102. Démb bi may dem dama noonu 200 bu ko motut bëgg naa mu jege ko.
Waaw.
Bi may ñëw indi naa yaakaar naa 100 lu topp 200 li ko manqué bëriwut. Comme li ñuy bëgg a wax ci sëriñ bi mooy Mooy lii nii comme li ko Baye Libaas waxee rek, moom suñu jëwriñ ñu baax la.
Sëñ bi, waaw. Waaw.
Ñun ñi nga gis nii kanaa yàlla rek mooy joxe cër. Waaye buñ amee ci daara ji de 2 at yi mat ci lay yem.
Ci lay yem.
Yàgguñ fi nag. Waaye nag daan nañ dégg turam ndax suñ lépp loon nekk jekk na daan nañ fi ñëw di xam ne ndongi ndax fi ñu jugee ak fi ñu ñëw sorewut. Même koñ la. Biñ fi ñëwee tamit fekk suñu jëwriñ yu baax yi ñu xajal ñu yaatal ñu. Ubbul ñu. Daal di jël lu bari nag teg suñ loxo. Ndax ñun dañuy am objectif ànd kuy liggéeyub sëñ bi te dañuy bëgg saa su nekkee ci liggéeyub sëñ bi rek ñi may ñu ci cër. Cër boobu tamit moom dafa bokk ci ñi ma ko jox. Sëriñ bi tamit gis na loolu tamit moom jox na ma cër te bëgg naa cër bi mu yëkkati cër boobu doolee ko ma ko. Ndax man damay wax ne saa soo ma joxee cër rek duma nga ma. Moo tax booy bu may àndee gone yi di rëbbi parfois sax day métti ci ñoom ndax yenn dox bi. Waaw, dama naan leen force. Sëriñ bi ko laaj bis tey bu métti bis dina neex. Ndax gis nañ loolu ndax ki nga xam ne yow diir bi ngay liggéeyal sëñ bi si nga commencé gis mbiri sëñ bi. Loolu rek dafa doy misaal si sëñ bi. Moom nag dafa am objectif bëgg sëñ bi bëgg koo xamante day toujours rek bi mbiru sëñ bi da ciy bëgg def loo xamante kenn du ko def. Moom njàmbaar jool moom dañ koy gis ci moom. Donte yàgguñ ci moom. Lii sax day fi nekk loo xamante ni daanaka daanul faral di ko gis waaye jamono moo toll foofu. Dafa dem ba xam ne moom mënutu koo bañ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye lii nekkutoon objectif am comme nit ñi di yëg li muy def ak yoon.
Waaw, dëgg la, ndax
waaye nit waaw waaye nit ndax ay nit dañ fiy ñëw.
Dañ fiy ñëw, waaw.
Fu comme ni ngeen fi ñëwee kanaa kay yéen rek ñu njëkk am lii ci moom waaye ay nit dañ fiy ñëw soxla ko mu bañ. Mu ne leen man nekkuma ci loolu, liggéey sëñ bi daal ma ñor. Yaakaar naa lu xeetoog ndaamaatu képp ku ko déggut xam nga ko. Waaye si Fall borom si ñeele waaye loolu lépp damay jàpp ne comme ay détails la nii rek ñi nga xam ne dañ ciy yéemu ak yow. Ndax ñu man li may wax faral ndax man avant ma ñëw daaji daan dégg man loolu damaa jaaxaloon. Dama daan wax naan signal nan la ko te man dama daan jàpp signal jamono ñu dong bi may gën a nekk ko ne. Waaye dama daan gis dama daan ànd ñu koy jàpp. Waaye nekk doon sama objectif comme ni ñu koy defee nii comme xam-xam bi ma ci am bi ma ñëwee fi musuma ko ci am. Te bi ma ñëwee fii tamit xam-xam bi day mel ni ndax dafa gis day mel ni man dama bokk ñi fi nekk 10 at yi mu fi nekk yi mu fi tàmbali wala lu ko ëpp.
Wala 100 at la ko tàmbalee, man dama fee nekk. Te damay gis ne kanam gi ma nekk ci kanam, comme am lu ma am ci cër bi. Moo tax loolu mu am ko ci. Fi mu toll am na ñoo xam ne ñoo fi nekk fuuf. Waaye li ma nekk ci kanam fi mu toll day mel ni daa am lu muy def ci man loo xamante ni man damay ci ëpp xam-xam sax. Ndax fan yiñ commencé rek bu gone yi, ndax moom bëggul ko def gone dara. Fi mu toll nii ñi gis nii bu ñu la waxoon dem leen ngeen defi ñu bañ. Da leen di bàyyi. Bi gone yi commencé di bañ, ma boole ko gone yi. Dana ma li ma bëgg rek yow mën nga ma ko defal. Dana ma li nga bëgg rek mën nga ma ko defal. Mën nga ma ko defal. Li ma bëgg ci lu mu bëri bëri rek mën nga ma ko defal. Moo tax daal moom dañ koy ñaanal daal gudd fan. Di koy ñaanal borom bi wéral ko te yàggal ko fi. Te liggéey bi mu bëgg ci liggéey bi Sëñ Tuubaa moom moo ko xam, yàlla na ko borom bi defal. Ndax lim def si ñun yombul. Ndax def na si ñun lan kan mooy sëriñ bi. Moom xamal ñun commencé nañ koo xam ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te ñu ngi commencé nekk ndaw yoo xamante ni ci sëriñ bi. Bëgguñ fi ñu toon dara lu sëriñ bi. Si mbiram yi wallaahi lancim. Ndax saa suñ koy jëfal si sëriñ bi rek dañuy gis changement bi ñu am ci moom. Waaw, kon daal dañ koy ñaanal yàgg fi rek. Si ñeneen nag moom nit ñi moom ñooy wax ni rek parfois nga dégg ci, waaye daal ñun de def nañ ko kéemtaan, def ñu ko kéemtaan. Ndax mbiru sëriñ bi moom lépp kéemtaan la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye sëñ bi moom bu soxlaa day yomb.
Macha Allah.
Ñun moom foofu lañ ko jàppee. Saa su may jug man bu ma waxoon loo xamante ni amul. Te mosuma ko gis àdduna, ñu ne ma sëriñ bi ko bëgg, damay jàpp ne bu demee léegi dama am na benn jour am waaye man ma signal ni ma ne ko na la sëñ bi soxla, mu may ree, ma ne ko bu la sëñ bi soxlaan boobaa léegi tey nga gis ni ci kanam sëñ bi. Waaw, ñun moom noonu lañ ko fas yéene dundee, di ko ñaanal borom bi guddal fanam te wéral ko. Waaw, yéen tamit di leen ñaanal suñu borom bi yëkkati leen sa kaw sa kanam, borom bi guddal seen fanam te wéral leen, di ñaanal ñëpp tey jégalu ñun wàll. Daanaka lii moom moo gën a tuuti ci li muy def.
Ci li muy def, dëgg la.
Waaw, ay laax bi saaba yëpp xeeti berne boo xalaat da koy def, waaye moom day bëgg toujours rek li muy defal sëñ bi di jafe ci nit ñi.
dëgg la, di jafe
Ndax moom objectif boobu la am ci sëñ bi. Dëgg ne loolu wan nañu ko te commencé nañ ko dund ci moom. Te loolu miin nañ ko ci moom.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Mamor, kàddu yi macha Allah jot na, rafet na, am na solo, di leeral yu am solo. Foog naa bokk yi nga xam ne ñu ngi doon dégg mbir mi te xaj na amoon ci li nga xam ne moom moo di génn kumpa gi, tey jii foog naa lu bëri tubaarkàlla macha Allah leer na ak ñoom ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci Touba Ndamatou kër Serigne Cissé Fall. Jëwriñ sëñ Libaas, xam naa ngir ñu tënkandoo jataay bi rek, mu mel ni li nga jot a leeral am na solo, waaye dafa am benn question boo xam ni mbokk yi dañ koy faral di laaj. Barki démb rek bi ma ko estaté, am na koo xam ne dafa ma vocal ni ma signal yi damaa dégg ñu ni ku ko indi ku ne dañ lay jox dara. Man ko loolu nag awma ci lu ma leer, ndax suñeel yi ni ngeen koy xale yi ku ci nekk boo ko indee dafa am lu sëñ bi warloo ak yow, wala loolu lu nit ñi defee la rek, moom dañ koy wuti comme ndigal rek?
Waaw, jërëjëf sëñ bi ci kaddu yu rafet yi, macha Allah. Di siyaar sëñ Mamor, kaddu yi rafet na lool. Man moom xam nga ne mënu maa wax, waaye Mamor jàmbaar la.
Am na solo.
Kon yóbbaale na ma. Waaw, suñeel yi ba muy door a commencé.
Waaw.
Pour booy sawar ci.
Waaw.
Dañ leen daa neexal, xam nga gone.
Waaw.
Lu mu xamagut.
Waaw.
Il faut nga teete ko ci.
Waaw,
ba mu ñemee. Waaye bu ñemee rek, bu ko defee nag nga door na ko nag noonu la ñuy doxalee. Voilà, waaye nag ba muy door a commencé moom, daanañ leen neexal.
Waaw, ba miin ko, Waaw.
waaye bi ñu demee ba xam ne ñoom ñun xam nañ ne ñun caaxaanu. Léegi sax ñu ndeysaan ñoom dañ koy yàkkamti.
Waaw.
Dañ koy yàkkamti.
Yëf yi ñëw bañ dem wuti ko.
Waaw, da yëf yi moom dañ koy yàkkamti.
Macha Allah.
Loolu muy ak cant goo xamante Alhamdulilah.
macha Allah. Macha Allah.
La ca dollee ko nag it, xam naa ne ni ko gars yi gisee ci TikTok bi.
Waaw.
Sëñ Cheikh moom da leen di tooñ rek.
Waaw.
Waaye wax dëgg moom jaayuñu dara.
Waaw.
Jënduñu it.
Waaw.
Waaye da leen di tooñ rek.
Waaw.
Da leen di tooñ rek. Di baalu ak waa TikTok bi ñoom ñëpp nag it. Waaw, di leen xam ne murid moom moo mel noonu rek.
Macha Allah.
Waaw, waaye képp koo xam ne utoon nga pour jaay, ñu ngi lay baalu ak. Wax dëgg yàlla da doon tooñ rek. Waaye moom jaayu jënduñu.
Jënduñu.
Jënduñu, ñun moom lépp luñ bëgg rek.
Waaw.
Wax dëgg yàlla moom sëriñ bi dimbil nañu.
Ci seen biir ngeen koy wute.
Ci suñ biir lañ koy wute.
Macha Allah.
Bu demutoon ci TikTok bi sax dina doy waar lool.
Dëgg la, ndax Ndax yàgg naa dox te mos a dem ci TikTok.
Waaw. Waaw kay, ndax yàgg na.
Foog naa nii mu mel tey ren ñu médiatiser ko, ren la mos a mel noonu.
Mel noonu la mos a mel noonu, waaye yàgg naa mel noonu ndax yeneen média daana fi ñëw.
Waaw. Daan nañ fi ñëw.
Waaye comme ni ñu ko dooree ren.
Waaw.
Daawut mel noonu.
Waaw.
Waaw, waaye lépp it ak yokk la rek.
Ak yokk la, Macha Allah.
ak cant.
Léegi bu ñu leen jëlee ba indi leen, diir bi ñuy def ci kaaf gi, lu ñuy dunde ñoom loolu, maam ñoom seenu dund nu muy doxee ak nu ngeen leen di xontee ba lijjanti leen ba benn du ci loru ak yooyu ba neen àgg ca waxtu war leen a defar?
Waaw, ba muy door de ba tey jii, suñ ñëwee ban leen ko dañ utal seen néeg comme néeg yi nit ñiy fanaan moom la leen utal.
Waaw.
Néeg boo xam ne day am palanteer, am bunt.
Mooy néeg bi ci suñu ginnaaw.
Waaw kay, gis nga ko noonu, nga xam ne ab lal sax xaj na fi.
Waaw.
Wala ñaar.
Waaw.
Foofu la leen di dugal. Seen dara du manqué. Booba gerte kese kese la leen di xonte.
Gerte.
Ak ndox.
Ak ndox.
Waxoon naa la ci njëlbeen na la gerte rek.
Waaw.
Mooy ak dundam moom.
Waaw.
Moom lekk gu sérieux lay lekk.
Gerte ak ndox.
Gerte rek, saako gerte laay jënd teg ci biir. Nga xam ne feek ñu kii moom.
Waaw.
Da ngay mel ne xar mu yor sam ngooñ rek.
Di sànni.
Waaw, saa boo xëyee rek sànni.
Waaw.
Loo sànni balaa waxtu ba waxtu.
Ñu xewloo.
Nga gis ñu jëfandikoo ko. Nga tegal leen seen boolu ndox.
Waaw.
Ñu ciy jëfandikoo ba aar ba nga ko soxlaa.
Waaw.
Nga jël leen.
Waaw.
Def ci nang ci bëgg a def.
Waaw. Ci defarin woowu itam ba tey foofu am na question, ndax dañoo gis ni suñeel dafa am ay dëkk. Defarin wi ndax da ngeen koy jam lottol ko, wala dañuy tëral rendi ko ak ni ñuy rendee, wala maanaam defarin wi loolu Itam lu yéem nit la, ndax am na ko xam sax nee na ma man li ma jaaxal mooy nuñ koy defaree, ndax dégg ya ak ya ca aju loolu dafa neexut a lijjanti. Ma ne ko loolu lu mbokk yi leeral la, loolu itam ñëwul ak ñun ci defarin wi, nu ngeen di def ba lottal ko.
Dëgg la, xam nga xam-xam daa làqu.
Waaw.
Waaye boo ko gëstoo rek day mel ni làqu.
Waaw.
Ndax boo ko gëstoo da ngay xam. Waaw, suñal bi boo ko xoolee muy dox.
Waaw.
Da nga naa lii ni ko nit mën a jëfandikoo.
Waaw.
Waaye ki am xam-xamam.
Waaw.
Da ko yore rek xam ni mu koy jëfandikoo.
Waaw.
Suñal ni ñuy rendee xar ñun noonu lañ koy rendee.
Da ngeen koy tëral.
Paakaa koy rendi.
Mu jublu penk.
Mu jublu penk nga ne bisimilaay daal di ñàdd rendi. Waaw, boo paree daal defar ba mu jekk.
Waaw.
Nga xam ne da ngay wat dégg yëg yëpp ba mu set.
Waaw.
Bu ko defee nag nga defar ko ba mu jekk rek.
Waaw.
Génn comme ni ñuy def xar rek.
Waaw.
Génn la ca baaxut.
Waaw.
Ci biiram Sànni ca àll ba.
saag yëpp. Waaw.
Boo paree nag nga door ko jox jigéen ñi.
Waaw.
Jigéen ñi nag ñoom ñoo nu dàq toppatoo ñun góor ñi.
Waaw.
Ñoom ban fa paree ba jox la ko moom.
Raxas baag.
Raxas ba dañ koy raxasaat defaraat ko defarin waxanti.
Waaw.
Boo ko gisee ginaar nga koy jaawale.
Waaw.
Moom suñal moom.
Moom suñal moom.
Waaw.
Bu ngeen noppee lim bi ci ñaata bool yi lay war a toll? Bu ngeen noppee lim bi ak fan ak fan ngeen koy yóbbu ci kii bi?
Waaw, boo xoolee boobu ba léegi ñu ngi koy def lu mat 3 fan ci tey. Ñu ngi commencé liggéey bi ndax day bari bari waxanti. Boo bàyyee ba bis bi wala ci guddi gi nga bëgg ko defar xëy defar ko. Defarinu day xaw a kii.
Ah, nga xam ne bu màggal gi desee une semaine ci ngeen di commencé di rendi di defar di denc.
Waaw, di defar di defar daanoo amay frigidaire yoo xamante lépp lu ñu defar ba mu jekk.
Waaw. Waaw.
Dañ koy assemblé comme ni ñuy def ginaar ak ndawal.
Waaw.
Dugal ko ci frigidaire mu consommé.
Waaw.
Ba waxtu wa nga xam ne soxla nañ ko.
Waaw.
Ñu door ko génne. Léegi suñ ko génnee nag jox ko jigéen ñi. Suñ ko defee ren noonu ba pare nag buñ koy togg. Du bokk ak yeneen kii ndawal yi ni leen di toggee.
Waaw.
Maanaam du bokk ak yeneen ndawal yi.
Waaw.
Ay cin. Moom day am cinu boppam, Am sobley boppam, am pombiteeri boppam.
dañ koy ber. Waaw.
Am ndugam boppam daal.
Yaa ngi bëgg a ñëw ci tufe.
Waaw kay, waaw kay, Alaaji Tuufe moom ca lay dem.
Waaw, léegi nga ñëw ci tufe.
Waaw, bu waa xar meeg ñoom laax bisaa yi ñoom seen i mbanaay bopp la ñuy am.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne ñoom seen togg ak bopp la ñuy am. Waaye tey du bool yëpp pare dañ koy assemblé, defar ko ba mu jekk. Ñu def ko ci oto yi, yóbbu ko ci kër sëriñ doomi Sëriñ Fàllu yëpp.
Doomi Serigne Fallou yi.
Fépp doomu Sëriñ Fàllu nekk rek.
Waaw.
Sëriñ bi dana dawal oto mbàgg fa.
Wàcce fa.
Waa koñ bi ñëpp yi dem. Départ bi oto yu bari lay doon. Mbana yu bari lay doon it.
Waaw.
Ñu togg ko toggin mucc ayib.
Waaw.
Laax bisaab day dikk.
Waaw.
Soos day dikk.
Waaw.
Xar day dikk, nag day dikk, lépp day dikk.
Waaw.
Suñal door ca toog.
Suñal door.
Kon yëfi du suñal dong.
Waaw.
Sëñ bi dafa xër xër goo xamante ni moom dañ koy ñaan mu gudd fan rek.
xër, waaw, boole Amiin yaa rabbal
Boobaa gis nga bu àggee nag ci doomi sëñ Fall yi.
Macha Allah.
Ñoom ci seen bopp.
Waaw.
Dañ koo bëgg di ko yàkkamti.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Dégg naa ñoom kilifa yi dañ
Dañ koo bëgg. Sëñ Rafaay saa bu ne salaamaaleykum. Dana lii de cër bii de menam sëñ Fallou ko masam.
Ah waaw.
Moom saa bu ne salaamaaleykum mu ne waa kër suñal yi ñëw ngeen.
Wallaay ndeysaan.
Waaw góor, waaye waa kër sëñ Cissé Mouride Sadiq.
Ndeysaan, Waaw.
Daal di jógal boppam jël bool bi. Dugalal ko boppam tëj ko.
Waaw.
Andi ko nga xam ne fa mu koy denc sax du bokk fa muy denc yeneen teraange.
Denc yeneen Wallaay ndeysaan.
Ndax nee na lii sëñ Fallou donc kam. Te muy dëgg noonu ñu ngi koy ñaan di ko siyaare. Di ko siyaare bu wér a wér.
Jërëjëf, kon xam naa kon ma bàyyi la nga yëkkati kàddu yu mujj rek, su ko defee ñu jox jëwriñ sëñ Mamor ñu daal di tëj.
Waaw, xanaa nag di leen sant yéen.
Jërëjëf.
Di gërëm le di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ci taxawaay bu rafet bi. Ndax lii it bokk na ci luy gën a jàllale ab liggéey.
Dëgg la.
Ndax ko xamutoon mën a xam.
Dëgg la.
Ndax comme TikTok baa ngi wane, waaye lii daa gën a am solo.
Dëgg la.
Ngeen jël si ay leeral yoo xamante day jàllale. Waaw, di bu loolu passé it ñu ngi siyaare waa daara ji ñëpp. Di siyaare sëriñ bi ak njabootam, di siyaare sëriñ Ahmadou. Muy baale ne mboolem njaboot gi rek. Di siyaare suñu yaay Isa. Di ko ñaanal mu jàllale ne mboolem jigéen ñi fi nekk ñëpp. Di siyaare soxna Fulku Fall ci jigéen ñi. Mu yóbbaale ne mboolem njaboot gi jigéen gi. Waaw, kon nag di siyaare mbokki daal bi bu ñu tuddee sëñ Fallou Gueye jëwriñ. Yóbbaale na ñëpp.
Macha Allah.
Bàyyi ñu kenn. Di siyaare sëñ Mamor mii nga dalal. Moom it mi comme ni mu ko waxee rek.
Waaw.
Nit la ko am positif. Moom daal bi mu duggee daal laa xaw a gën a am kii sax moom.
Macha Allah.
Muy jàmbaar joxanti moom.
Jërëjëf.
Jàmbaar yu mel ni dafay war a bari.
Wallaay sëñ
Jàmbaar yu mel ni bu fi bari woon rek lépp baax.
Wallaay.
Waaw, ndax jàmbaar yi lu gën a bari rek mu gën a gaaw.
Wallaay sëñ Tubaarkàlla.
Gën a baax. Yéen ñi it ñu ngi leen di siyaare.
Jërëjëf.
Di leen bëggee. Di ñaan suñu borom barkeelal leen.
Amiin, amiin, amiin.
Dolli leen ay télé yu bari.
Amiin, amiin, amiin.
Ak média yu bari suñu borom gën leen ko defal.
Amiin yaa rabbal Amiin sëñ
Yoo xam ne daal lépp day gën a fës. Gën a yokk bu baax a baax a baax. Kontaan nañ lool. Kontaan nañ lool ci
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Libaas, ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko jaajëfal. Kon xam naa dañuy tëjee jataay bi rek ak jëwriñ sëñ Mamor. Sëñ Mamor rek question bi da nga koy yóbbaale nga tàggoo waale. Sëñ jëwriñ wax na ni ñuy defari suñee li muy ren di baak raxas baak yooyu, waaye dafa am benn boo xam dama bëgg rek nga leeral ko ci defarin wi. Mooy buñ ko rendee ba noppi, maanaam dañ koy tiimale ci taal ba dégg yi wàcc, wala itam dañ koy fees complètement tàqale der bi ak li nga xam ne moom moo di dégg yi. Foofu itam sew-sew la boo xam ne mat naa leeral.
Waaw, signal yi moom buñ ko xasee lottal ba pare, ñaar yi nga wax yëpp dañ ko koy defaree.
Paaka ngeen koy feese.
Bu lee der bi, bu lee dañ koy fees, da nga koy futti.
Dañ koy futti.
Waaw, bu lee ñun.
Waaw.
Ñun, waaye bu lee sëriñ bee soxla moom.
Waaw.
Moom boo ko lottalee pare da nga ko koy watal.
Waaw.
Boo xoolee bi muy ñëw, maa ngi yéen a ngi ñëw, maa ngi doon jënd ay lenset.
Waaw.
Ngay jënd lenset yu bëree bëri. Xam na yeneen lenset yu guddi yi jaral 10 dërëm. Si ngay jënd yu bëri.
Waaw.
Jox gone yi.
Waaw.
Ñu koy wat.
Ñu wat pour génne dégg.
Wat la ñuy dégg ba mu set wecc.
Waaw.
Buñ ko watee ba mu set wecc nag.
Waaw.
Daal koy fees.
Waaw.
Raxas ko ba mu def rek, daal di yóbbu ci frigo bi, après jigéen ñi mottali.
Jigéen ñi daal di kii, waaw.
Mottali. Tamit am nañ ñoo xam ne dañ ko daan wësam nag, waaye wësam bi dafa jël temps.
Waaw, day jël temps, waaw.
Léegi moo ko gën a yomb.
Wat bi day gën a gaaw.
Waaw, wat bi day gën a gaaw.
Macha Allah.
Tamit am na ñu koy ñu comme li ma la expliqué sànq, fees bi tamit bu dee ñun ma yàkkamte tey soxla mën naa ko fees. Boo ko feesee tamit dina, waaye boo ko watee. Dëgg-dëgg loolu moo nekk defarukaay signal moom wat bi, ndax moom moo ëpp, boobu ëpp ndawal te moo gën. Ndax der bi daa gën, daa baax.
Dëgg la, der bi, waaw.
Ay mbir si nekk nag dafa nekk loo xamante ni nag moom mënuñ di wax yool. Comme Baye Libaas tamit maa ngi ko dégg muy lim berne yi. Sëñ moom li muy def loolu si gën a ndaw. Lépp loo xamante ni mag da koy soxla te mu nekk cosaan, da koy defar.
Da koy defar, waaw.
Ba ngay xool ba ci ay gerte. Gerte caaf da koy defar.
Gerte caaf.
Gerte nungaar da koy defar.
Lépp ci
ba ci sump si sax da koy defar, tay ko, defe ko ba mu baax, def ko ay mbuus, def suukar, def ci lépp, di ko yóbbu ci lii. Ndax xam nga yoolu dafa baax ci mag, ndax dafa nekk loo xamante ni surtout ma sump boo koy lekk moom, wala nga koy màcc.
Waaw, sump baax na.
Ci toogaay bi, comme kilifa yi ñoom toog bu yàgg bi ñuy toog ak jàngalekat yi yool Da ci baax ci ñoom, ndax lu mel ni ndig luy métteeg ak tamit doo gaaw a màgget yeex ak yool da koy defar.
Macha Allah. Daf koy faj,
waaw. Moom daal foo tàkk moom sëñ bi ak njàmbaaram moom weesu na ko. Waaw, dañ naan nag nit boo féetewoo ak moom, moom dañuy faral di wax mënoo di ko lii, waaye ñun moom ñi nga xam ne ñoo nekk moom, ñun gis nañ lu ñu doy ci moom, ba tax ñuy dang-dangi ci moom. Bëgg daal moom xam naa ne lim am nag yombut pour am ko, waaye bëgg nañ lim am as tuuti ñu am ko si. Moo tax ñuy jaayante, waaye daal signal moom noonu lañ koy defaree, dañ koy wat wat bu rafet. Amaana moom dañuy faral di ko dafa nekkut objectif sëñ bi, ndax yii li ma la waxoon sànq, waaye konoon sax yooyu yëpp da ngeen ko gis. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, defe naa ni jotaay bi am na solo. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen site bi la di Jant bi TV, waaye ñi ñuy déglu itam ci Jant bi FM, Ceeñeer FM ak Leer gi FM. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlee doon fii ci Touba Ndamatou, kër Serigne Cissé Fall Mouride Sadikh, ci liggéey bu am solo bi nga xam ni at mu nekk daf koy amal ngir wàccaayu màggalu Kazu Rajab gi. Dégg ngeen ni ko mbokk yi waxee, liggéey bi nag xaj na suñeel yi daf cee gën a ràññeeku, waaye muy xar, bëy, nag, ganaar, gëléem, lépp loo xam ni day dem ci màggal gi, sëñ bi daf koy defar. Waaye xañ na li nga xam ni moom moo di suñeel yi da cee nekk spécial, ndax xañ na day loo xam ni miinee su koo gis ci li nga xam ni moom moo di ci bés yu mel nii. Moo taxoon ñu itam ñu yëkkati woon suñuy jéego ñëw ngir sàkku ak leeral ci bokk yi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk liggéey bi, ngir ñu wax ñu nan la ñuy taxawu liggéey bi ak ni nga xam noonu lañ koy defee, ngir bokk yi nga xam ne xaj na ñi ngi ci biti ñoom itam te xaj na amoon ci kumpa, ñu mën cee itam tubaarkàlla xamee lu wér te wóor lii. Ndax ni ma ko faral di waxee, ku nekk xaj na yaa ngi koy commentaire ci TikTok bi, WhatsApp bi, waaye mel na ni maa fekke moom day loo xam ni moo gën a wér. Fii nga xam ni fi la yëf yi doore, sëriñ bi ak ñi mu ko dénk ñoom tubaarkàlla leeral yi ñu ci indi mbokk yi. Kon lépp lu waay doon wax ak loo doon déggit, jàppal ni li ñuy wax rek mooy li nga xam ne mooy li sax. Kon jërëjëf sëñ Libaas, jërëjëf sëñ Mamor, waaye di gërëm itam sëñ Jili bu baax moom itam ci taxawaay bi, ndax moom lañ doon jokkool ci liggéey bi ba ni ñu accès fii ak sëñ Cheikh Awa Balla ak mbokk yi nga xam ne yëpp itam tubaarkàlla macha Allah ñi ngi doon bàyyi xel. Xam naa sama caméraman sëñ Moussa Niass, Niass la sant, xam naa moom bu màggal gaa rek, bu waxtu xewlu jotee rek ma indiwaat ko, ndax moom mel na ni suñee li ñor na ko lool. Nee naa ko foofu am na ginaar, am na xar, waaye moom daal nee na suñee li daal moom bëgg naa mus ba xam lu muy saf daal. Incha Allah màggal ga daañu fi àndaat, bu ñëwee su ko defee moom ñu seetal ko ci, ndax Ñas la sant, moo dàq ginaar. Dégg naa lool nag, loolu yi nga wax, wax nañ ma ko, nee nañ ma ndawalu suñeel moom moo dàq ndawal yooyu yëpp. Waaw, loolu yi moom lu wér la, kon yéen dëggal ngeen ko. Kon mbokki, ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Xam naa la xaj na sëñ ba nag lam ci jubloog ya ca mel noonu, loola xaj na moom moo koy xam, mbiru boppam la loo xam ne xaj na bokki duñ ca mën a àgg. Xaj na moom bu dee ni am nañ kàddoom mu mën a leeral xaj na lan mooy jubluwaay bi ba waral mu jël suñeel yi dugal ko ci biir màggal gi. Loola xaj na moom dana ko mën a wax ci li nga xam moom moo di kàddu boppam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon ba tey rek ñu ngi ci liggéey bi nga xam ni moom lañ doon wéyal, doon ko amal ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab gi fii ci Touba Ndamatou, kër Serigne Cissé Fall. Waaye gis ngeen itam mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu seqaloon waxtaan wi sànq ci leeral yu am solo yi nga xam ni amal nañu ko jëmee ko ci li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ni sëñ bi mi ngi koy def jëm ci bernde yi nga xam ni daf koy defar, mu di ay suñeel di ko yët mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi. Te bernde yooyu itam di yenn ci yi nga xam ne rek daf koy defar, ndax ni ñu ko waxee, muy xar, bëy, nag, ganaar, gëléem, lépp lu màggal gi ittewoo rek sëriñ bi daf koy defar. Waaye xañ na lii mooy li tubaab di wax dafa nekk spécial ci biir yëf yi, moo waral tubaarkàlla macha Allah ñu gën ko cee fésal bu baax a baax. Soo defee kon ñu ngi ci kanamu sëñ bi, ginnaaw buñ ko nuyoo bu baax, ziyaar ko, ñaan Yàlla guddal fanam te mooy ko wér. Sëñ bi, rajo Jant bi FM ak Ceeñeeram ak Leer gi FM ak Jant bi TV ñoo la seet si woon tey fii ci sa daara ji ci Touba Ndamatou ngir gëstu lenn ci liggéey bu am solo bi nga xam ni yaa ngi koy defal ku tedd Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, rawatina ci màggal gi. Bokk yi ñu boole loon ñoom itam tubaarkàlla, ku ci nekk itam la nga war a leeral ak na nga ko war a waxee, lépp tubaarkàlla leer na nañ. Kàddu gu mujj gi woon incha Allah dañ la koy bàyyee, su ko defee rek nga waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne noo ngi lay déglu ci rajo bi ak ñi lay seetaan ci Jant bi TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, yéen waa Jant bi FM, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di siyaare Sëñ Aliou seen kilifa, di siyaare seen mbokkum dëkkandoo sëñ Góora Njaay ndaanaan. Moom ñu bari bi ñëw na fi ay yoon yoon. Xam naa lii moom xëy na day lu àdd indi, waaye sax bi ma koy tàmbali, tàmbali wu ma koon ngir lii, ndax maa ngi ko tàmbali woon ci booba maa ngi ca yarwaay, waaye dama daan ràngoo ay mbuus 3 weer boo pepp ak wóor ak gerte la ñuy saraxee. Mu daan jaayante jamono yi fexe ba am limu 200 ganaar wala lu ko mën a wecc ko. Ñun booba jamono melagut nii, booba kër yi kenn du fi màggal. Booba lu waaye togg da nga ko yóbbu ci pénc ma rek. Boobu bu ñu ko mosaa togg ma ci diggalal soxna Suwaalo, mu yóbbul ko ci pénc ma, teg ko fa baru baayam bu tedd ba joxe ko ba mu jeex. Loolu donc moom moo doonal cosaan li. Def naa ko ba ni mu jógee ca daara ja, nekk dëkk bu ñuy wax Màkka Faas, di ko wëyal. Gaa bi ñu bisee Tuubaa nag la soppiku di yokku, daan joxe aw nag di beñe ba yàgg mbokki taalibe yi ma bokkal sëñ bi di farifitoo di xëccoog man nay di ko jëkkantee, ma bàyyi ko leen ak ñoom. Léegi dootu bu yóbbu aw nag, li may def am lépp daa koy togg yóbbu. Su ñëwee rek yëpp bayre, waaye naa defal gerte caaf, gerte nogaar, sump, beñe, ay laaxi basaab yoo xam ne yëpp lu beru lay doon. Su ñëwee itam day beru. Waaye lépp nag cosaan li ñun suñu bëgg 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 bépp mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Amuñu jenn itte judut ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ku jëleen ngërëmal Sëñ Tuubaa wékk ko ci bitig, ñu ne lii de mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa, nangam lañ koy jaayee, ma taxaw ci buntu bitig ba yor lu ko jënd, du ma ko fa bàyyi. Waaw, man loolu rek moo ko sabab. Waaw, loolu dong ko sabab nag. Mu tegoon ci ndigalal Cheikh Moussa Gueye Yerwaay, ma di ko def, mu di ko jox soxna Suwaalo, sëñ Moussa Gueye Waalo doomam dellu ko feddali. Mu nekk ci ba jaboot gépp ànd ci ak moom, samay dëkkandoo, samay dongo, ñenn ñi samay taalibe, ñëpp ànd ci ak man. Bu Yàlla dogalee dimanche ci guddi li ñu daan def, ci guddi gi la ñuy togg lu ñu war a togg rek, ci guddi gi lañ koy togg ba samaan sete jël yóbbu rek la ñuy def. Ñi nga xam ne nag dañoo boole ak ñoom boole Sëñ Tuubaa gi muy wëllëre, ñi njabootu Sëriñ Fàllilu, ñi ma ci jaxasool, bu ñu suba la màggal laa daan jël samay siyaar. Léeg-léeg gaa ma dem, léeg-léeg ma jox ko sama taaw ànd ak sama wëllëre ñu jox sëñ Muudu Fay, ñu dem wër leen fenn fu ñu fi dem rek joxe fa addi jàll yóbbu fa ca des. Waaye lépp nag li ñu bëgg mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa rek liñ ci bëgg. Di ci ñaanit képp koo xam ne soob na la wala mu neex la wala nga bég ci, nga am ci njëggal gi Yàlla ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu rek daal moo ko sabab. Waaw, duñ ci yem nag, danañ jàng alxuraan, dinañ jàng xasida, luñ mën a def loo xam ne rusunu ku nuñ ci fekk rek danañ ko def. Waaw, loolu rek daal mooy cosaan li. Ñu ngi ñaan seen rajo Yàlla na jëm kanam ci barkeb Sëñ Tuubaa te barkeel barke Sëñ Fallu.
Jërëjëf, foog naa kàddu yi leer na, macha Allah. Noonu rek lañ ko soxlaa woon. Kon jubluwaay bi lépp lépp rek ni mu ko waxee, loolu rek mooy li ci am, mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa rek laf ciy sàkku. Waaw, ndax ni mu ko waxee, bu doon ni ngërëmal Sëñ Tuubaa dañ ne ma nga ci bitig bee di jaay, mu taxaw ci buntu bitig ba yor njëgam, dana dugg jënd ko. Kon tubaarkàlla macha Allah. Kon nee na loolu yi kon rek sàkku ci ngërëmal Sëñ Tuubaa moo waral mu di ko def. Te wax nañu léegi itam ni ñu liggéey bi 40 at ak lu topp ba mu ko dalee def ak léegi. Kon defe naa kon doon na loo xam ni du léegi, lu yàgg la. Te loolu lépp itam tubaarkàlla, ni wolof Njaay faral di wax, lu yàgg te baax rek dëgg la. Ñu faral di wax naan lu yàgg dëgg la, ma ne nañ ci boole te baax, lu yàgg te baax rek dëgg la. Kon jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi ñaan Yàlla guddal sa fan tamay la wér ba li nga yéene liggéeyal Sëñ Touba ci l'islam bi nga yeggale ko. Ndax ni ma ko waxee, maa ngi ci waxtaan ak sëñ Jili léegi, bërëb bi dafa doon bërëb boo xam ni dafa bokk ci bërëb yi nga xam ni ñoom la Sëriñ Touba soxlawoo ci dëkkam bi. Ndax tey boo fi ñëwee fekk nga fi ay dongo yoo xam ni li leen fi tax a nekk mooy jàng alxuraanul karim ak di leen tërbiya. Kon mel na ni kon sab liggéey lii nga xam ne moom moo di berndey suñu lii dafa doon loo xam ne xam na lu ci fees la rek, waaye weesu na loolu. Liggéey bi gën a fawxa ci liggéey yi mooy jël doomu aadama defar ko ba ëllëg si biir mu nekk taalibe bi Sëñ Tuubaa bu dëggu te dëggal. Taxawaay boobu ci nga am, te ku ñëw ci daara ji gis fi donga yi nga di leen jàngal alxuraanul karim, di leen yar, di leen tërbiya, dana xam ni kon tubaarkàlla macha Allah li nga wax ni Lépp ngërëma Sëñ Tuubaa rek nga ci sàkku. Loolu yi liggéey bi fesal na ko. Kon noo ngi ñaan Yàlla guddal sa fan may la wér, bàyyi la ak sa njaboot gi ñoom itam nga yàgg ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Kon jërëjëf bokki ñu doon topp ci rajo Jant bi FM ak Ceeñaram ak Leer gi FM, waaye jërëjëf itam bokki ñu doon topp ci Jant bi TV ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab fii ci daaray Serigne Cissé Fall fii nga xam ne moom di Touba Ndamaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.